Asalaamaaleykum yéen ñu baaxoo suivre seen chaîne bi di Informatique Facile. Tey ñu présenté leen benn application. Application bi scanner la, scanner code. Scanner code, code boo mënti am ak lu mënti doon, di nga ko mën a scanner si application bi. Boo xoolee yi yëpp, li mooy scanner ak code bu mënti doon, di nga ko mën a scanner si application bi. Moo xam tamit numéro la, numéro boo xamante ne da ngaa bëgg am scanner bi, di nga ko mën a scanner. Léegi dañuy def benn scanner bu dañuy télécharger application bi. Man télécharger naa ko pare, nañu def ouvrir. Dañ leen defal lien bi suuf inscription bi pour ngeen mën koo am. Li mooy scanner bi, gis nga mi ngi nii, dala koy scanner. Léegi dañuy scanner benn code, dañuy ñëw fii rek scanner. Nañu scanner benn code, benn code téléphone. Gis bii lañuy scanner. Léegi gis nga mi ngi nii, dalay wan test bi, test code bi moo nekk nii ak code bu mënti doon. Ba si code wifi am na ay téléphone yoo xamante ne dañuy wàccaale scanner. Ku mel ne Samsung, nouveau Samsung yi dañuy am scanner, mooy si paramètre wifi bi dañuy am scanner. Bu ko defee, bu amee application bi rek, boo ko si tiimalee scanner ko, di nga mën a am tous les codes ak code bu mënti doon. Li leen indi woon di leen wax mu ngeen abonné suñu chaîne bi, da ngeen def seen proposition.